Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateur yu TMS TV, ñu ngi amee ci mbégte di leen ziar ci àjjuma tey bi nga xam ni mooy 24 ci weeru juin atum 2022. Ñu nekk fii nag ci juma unité 5, fas yéene amal leen seen émission Juma Mubarak. Waaye balaa loolu dañuy ziar di ko jox wàccuwaayam kii di Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni mooy le xalif général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaanal madame Sow la reine gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaanal prince Moulé gudd fan ak wér gi yaram, mu dem ba sut ay waajuram. Alaaji Thierno Moule Sow nag, xam ngeen ni kenn amul fayam, koo amul fayam nag da nga koy bàyyi ak Yàlla suñu borom. Kon ñi ngi am mbégte di leen ziar, ne fii nag ci unité 5, fas yéene nag daal di tàmbale liggéey bi ak sama caméraman. Dinaa leen wax léegi ban caméraman laa àndal. Kon dañu ne cuux dugg ci biir tàmbale liggéey bi. Ñu ngi ziar.
Ça va grand, yaa ngi si ziar, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Nan nga tudd?
Maa ngi tudd Salif Mamadou Moussa Nene Ba.
Alors ñu gis la ngeen di bale fii sànq ba léegi, lii pour lan la?
Waaw, lii pour waa koñ bi la, parce que tamit nit bu ñu la may tuuti rek nga jël lépp, parce que ñu def fi suñu xarte bu ñuy julli, julli bi ñun ñëpp ñoo ko moom quoi, julli bi kenn moomu ko. Tamit bu ñu war a bale fii avant sax dañu war a bale fii lañ dëkk, parce que dañu bale fii ñi bu ñu ñëwee ñu am fu ñuy.
Pour waajal jumaa ji.
Pour waajal jumaa ji la. Waaw, gars yi bu ñu ñëwee am na ñuy bale nag jumaa ji guddimaa bi noonu, yeneen ay jeunes, mais ñëpp même ñun ñëpp même quartier la quoi. Jeunes yëpp ñun loolu la ñu xam quoi, mbooloo unité 5 dañuy booloo, amul joola, amul soose, amul pël, amul séeréer, fii ñu ñëpp même benn lañu. Kii joola la, man pël la, kii olof la. Xam nga doo xamee bu ñu la waxul doo xam.
Moo tax tey di ajuma nga ci kanam jàpp, ci kanam di nga jàpp ba set pour dem julli ji. Boo ko defee ban yëg-yëg ngay am?
Yëg-yëg Yàlla nangu julli bi rek, nangul ñëpp jullit, ñu may ñu ñëpp tamit, may dëkk bi jàmm quoi, ñu am jàmm, ñu ñëpp ñu ñaan ñu am jàmm. Parce que ñun jeunes yi jàmm la ñu bëgg, ku ñu jàppale ñu liggéey la ñu bëgg quoi, même pas ay sànni xeer fii, parce que fii lu fi yàqu rek ñun ñoo koy fay après. Parce que ñaan rek suñu nguur gi ak ñu war a jiite ñëpp nañ may, nañ dalal xel yi, dellu si Yàlla, ñu xam ni dara quoi, aduna du dara, dañu war a jàpp liggéey, nañ jàppale ñu, bëgguñ dara, nañ jàppale ñu liggéey. Ñun suñu waa Fuuta yi tamit maa ngi lancé message quoi si affaire de tool yi, parce que sonn nañ si trop, parce que man damay bay, damay taxal taxal ba am ay xar di jaayaat affaire yooyu noonu, te dafa métti, dafa métti. Boo gisee lu ñu war a def, jël ay gaal wala yoo xamante rek dañoo sonn.
Mais ci métit boobu lan ngay wax état bi, ban politique la war a def pour dimbale jeunes yi?
Ñu dem Fuuta ñu xool ak Casamance bi, àll bi, ñun dem xool jeunes yi nekk si àll bi, bëgg nañu liggéey mais amuñ ku leen jàppale. Waaw.
Ban jàppale ngeen bëgg?
Engrais bi nañ ko wàññi, parce que engrais bi, engrais sac instant bi mu ngi toll ay 35 000. Xam nga yooyu man mënu ma ko jënd. Une tonne bi ñaata? Ay 450 000. Kan man mënu ma ko jënd. Léegi tamit duñu xool loolu, ñu jàppale jeunes yi si loolu. Bëgg nañu liggéey mais amuñu ku ñu jàppale. Ñun waa Fuuta amuñu ku ñu jàppale. Bëgg nañu liggéey trop mais amuñu ku ñu jàppale. Tamit ñu ngi leen sant di leen ziar, ni ngeen def nii rafet na trop trop trop. Jërë ngeen jëf.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tur bi ak sant bi?
Aliou Konté.
Fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk fii si kër gi.
Alors ñii li ñuy def nii xam nga am na solo. Looñ ci mën a wax?
Non, lii lu baax la pour un ajuma su gars yi set setal koñ bi nii tuuti.
Yow gisuñu la ci.
Man non, damaa jàngoon, maa ngi soo wàcc, léegi laa ñëw.
Mais di nga jàpp ci bagage?
Damay jàpp kay, damay jàpp chaque jour moom.
Léegi ci jullit ajuma nga jàpp ba set war a dem julli juma, ban yëg-yëg ngay am?
Non, loolu taw féex la, nga julli ba pare, après soo ñu paree dem almeere ziyaare, loolu lu baax la moom. Suñu Ah.
Almeere yi nekk? Almeere yi sori na fi.
Almeere xaw na xëcc tuuti rek, tuuti rek, si Cambérène wetu géej bi la nekk.
Lan ban message ngay lancé sa moromu jeunes yi ñu moytu violence bi ñu leen di xeexloo fan yi, ñu leen di politiciens yi di defloo fan yi?
Non, lii moom du lu doy waar la. Jeunes yi moom dañoo war a moytu trop, ndax ñu dañoo am avenir ëllëg, ñu see war a góorgóorlu trop bu baax a baax, ndax nga jàpp di kii nii ngay xeex loo xam ne amoo solo moom mooy loolu. Il faut ñu gën a góorgóorlu rek suñuy étude moo gën.
Waaye bokku leen ci ñi nga xam ne dañ leen di fay xaalis di leen yóbbu Dakar?
Non, loolu moom man moom du ma si bokk, xaw ma sa sama yeneen morom yi, fekk sama yeneen morom dañ koy def moom, loolu buñ ko def, loolu du lu baax.
Alors sama laaj bu mujj, lan ngay wax sa moromu jeunes yi pour ñu gën a bàyyi xel seen diine? L'islam, rawatina diine l'islam.
Non, l'islam moom lu baax la, ndax école su tëjee ñun dañuy jàng arabe. Fii ñëpp xale yëpp su école tëjee dañuy jàng arabe, ndax arabe moo nekk nii tout près. Ah, ñu gën a góorgóorlu rek, ndax dund bi yàggatul moom, ku jàpp rek teew bàyyi, te ñu gën a moytu violence yi, ndax violence daa métti temps yi, daa bëri trop si réew mi.
Ñu lay ziar.
Delloo nañ la ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man Ibrahima Ba laa tudd, si koñ bi laa dëkk depuis 81.
Macha Allah, kon yow miin nga koñ bi bu baax.
Incha Allah, bu baax, waaw.
Tey ci ajuma nga jàpp ba pare ñëw di julli si, ban yëg-yëg nga am?
Ah bon, xam nga diine bi Yàlla moo ñu ko sant. Nee na lépp li ak bis loolu buñ ci def jour ajuma moom bu jotee bàyyi lépp te ñëw topp si ko. Loolu laa toppee rek comme ni ko suñuy maam ak suñuy papa doon defee quoi. Nit amul lu dul diineem quoi, waaw.
Alors ñu jub si ci Tabaski, lan ngay dénk jullit yi?
Ah waaw, ku nekk rek fóot xol yi, topp Yàlla, li mu digle, li mu def, li mu digle ñu def ko, li mu tere ñu bàyyi ko, suñ ko mënu bàyyi tam ñu jéem ko, ku ñu yërëm ñu dimbale la. Ah bon, loolu laa gis de.
Dëkk bi neexul.
Dëkk bi neexul, métti na.
Ku amul xar moom nu muy def?
Ah waaw, tënk si Yàlla rek, Yàlla am na xar. Waaw, Yàlla am na lu ëpp xar te incha Allah ñëpp nañ am xar.
Lan ngay wax jeunes yi nga xam ni actuellement politiciens yi dañ leen di utiliser di leen xeexloo bëgg a taal réew?
Non, c'est que jeunes yi dafa am ñoo xam ne dañoo mature, li amoon la ñuy bañ mu amaat. Waaw, c'est que ñoom toppuñu gaa sax politiciens yi à 100 %, mais si biir attroupement boobu dañ si gis seen bopp pour mun a véhiculer waale seen message. Waaw, man loolu laa gis.
Est-ce que parents yi amuñ ci part de responsabilité?
Ah mais parents yi seen wàllu wéy na, jeunes yi ñoo fi des après. Boo toppee parents yi topp Macky Sall te yow Macky Sall arrangé la, yow jeune nga, mais foo jëm? Bu parents yi dee yow da ngay am problème. Ku nekk da nga war a béy sa waar. Jeunes yëpp dañu war a dañu mature, xam ne la ñu bëgg, parce que koo gis il est né pour réussir. Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla fay yoolu ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man de maa ngi tudd Mama Touré, dëkk Tivaouane Peulh.
Nga ñëwoon pour julli si?
Waaw, damaa ñëwoon pour julli si, damaa ñëwoon fii juma fekk ma fi, ma ñëw jullee si fii, mais Tivaouane Peulh laa dëkk nag.
Ci jullit ajuma nga jàpp ba set ñëw di julli si, ban yëg-yëg nga am?
Ah waaw, yëg-yëg bi ñu dem ne mooy jullit bi moom wax dëgg Yàlla waxtu julli fu mu jotee da nga war a julli dem julli ji jàkk ji, waxuma la ak ajuma, bisu ajuma nag. Ajuma moom wax dëgg Yàlla dañ ko war a farataal moom julli kii, ndax lu lislaam santaane la waaw.
Tabaski baa ngi jub si, dëkk bi neexul, lan ngay dénk jullit yi?
Ah waaw, xam na ne ñu jàppee ko noonu rek, xam ne suñ borom moo ko dogalee noonu. Waaw, ren bu neexul déwén mën na ne at yi passé neexoon na lool, ren nag fekk nañu fi jafe-jafe, waaye ku ci nekk luy sa wërsëg rek bu soobee Yàlla, Yàlla dina la ko wërsëgale incha Allahu rabbi.
Appel ngay lancé ñi nga xam ni Yàlla da leen dénk ay koppar ci Tabaski bi, jëm ci wàllum ndimbal?
Waaw, ñooñu de xanaa ñuy dimbale doomu aadama yi rek. Waaw, bu fekkoon ne daal ñi nga xam ne am nañ ñu ngi dimbale doomu aadama, xëy na bon jafe-jafe yi du am. Waaw, ndax ñëpp bokkuñu yem, ndax de li Oustaz Alioune Sall da wax rek, sama idole, da ngay gis nit mu génne ci kër gu rafet, nga defe ne kii mu ngi àdduna ak li ci biiram, fekk lu mu paasee dem sax yoru ko. Moo tax na doomu aadama yi jullit yi surtout di war di jàppalante bu baax a baax, di jàppalante surtout ci temps yu mel nii waaw.
Laaj bu mujj jëm ci jeunes yi nga xam ni politiciens yi ñu ngi leen di jël di leen utiliser di leen xeexloo ñu bëgg a taal réew mi, looy dénk jeunes yi?
Waaw, ñooñu tamit nañ gëm Yàlla rek, parce que man daal ci li ma gis, man maa ngi sama 65 ans, 66 ans, waaye daanaka ñi fi nekkoon ñoo benn lañ rek. Koo ci yaakaar ne bu ñëwee xëy na mu tane, bu ñëwee da ngay déception ngay mujj am. Kon nag nañ jiital suñu xel te xam ne ku fi Yàlla teg itam, ah feeg Yàlla jëlewu ko fi yow mënoo ko fi jëlee. Nañ ànd ak suñu xel te yenn violence yi jaru ko tamit. Waaw, loolu daal laay lancé xale yi ñu bàyyi ci xel daal.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar.
Bàyyi la nga présenté.
Waaw, man maa ngi tudd Aliou Diop, dëkk Parcelles.
Alors tey nga jàpp ñëw di julli si, alors ci jullit tey ban yëg-yëg nga am?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax. Xam nga jumaa moom dafa nekk loo xamante ni dafa am solo si jullit daal. Ba tax na ñun chaque ajuma lépp luñ jàpp dañ koy bàyyi pour ñëw teew si jullit jumaa gi daal waaw.
Question d'actualité, Tabaski baa ngi jub si, dëkk bi metti na, looy wax jullit yi?
Waaw, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla rek, di ñaanal jullit yëpp suñu borom may ñu waaw lu ñu tabaskee daal. Waaw, dund gi moom métti na moom, Sénégal métti na tamit quoi waaw.
Yàlla baaxee ñu am, lan nga leen di wax pour ñu jàppale askan?
Waaw, ñi nga xamante ni Yàlla moo dogal dañoo am, waaw, nañ dimbale ñi nga xamante ni amuñu. Waaw, parce que àdduna moom waaw noonu la quoi, dañuy jàppalante daal rek, surtout maa jullit moom dafa war a jàppale moroom jullitam quoi. Waaw, parce que Yàlla moom mooy doxalee noonu daal, day jox kii xañ kii daal. Waaw, nekkul jàmbaar mooy may daal, Yàlla mooy séddale daal. Waaw, bu ko defee nag gars yi bàyyi xel si loolu daal. Waaw, ñu jàppalante bu baax a baax. Waaw, parce que.
Mu jëm ci jeunes yi nga xam ni politiciens yi ñu ngi leen di utiliser fan yi di leen xeexloo.
Waaw, ñun waaw Xam nga ñun moom ay jeunes lañ quoi, duñ politique nag quoi, mais nag dëkk moom jeune moo koy defar daal.
Ci jeunes yi. Mais ban appel ngay lancer jeunes yi?
Waaw, jeunes yi, li ma leen di wax mooy.
Dañ leen di wax ñu xeex wala ñu.
Waaw, ñu taxawal seen dëkk, taxawal seen dëkk comme man mi ak keneen ak keneen.
Mais wax ji leerul de.
Maanaam ñu xeexal seen réew, xeexal seen dëkk. Waaw, man mi sama bopp laa, du ma politique, mais sama dëkk bu ma soxlaa pour xeexal sa dëkk dinaa ko def. Waaw, du ma politique nag, mais nag. Jeune Waaw, jeunes yi xeexloo comme li ma la wax rek.
Jeunes yi ñuy xeexloo. Sànni xeer, toj fii.
Non, sànni xeer ak toj moom digaluñ ko kenn, mais nag ku nekk sa dëkk yaa koy defaral sa bopp, n'est-ce pas? Waaw, parce que dëkk bi dafa toll fi nga xamante ni jeunes yi ñoo ko war a téye en main quoi, xeexal seen réew, parce que politiciens yi dañuy nax à chaque fois. Koo si am, koo am yaakaar si moom rek da lay nax, n'est-ce pas? Loolu nag ñun jeunes yi ñoo ko mën dindi fii quoi. Si lan? Si dëgg, ba ñu xool intérêt personnel, intérêt général quoi. Waaw, parce que intérêt général moom mooy li nga xamante ni ñëpp ñoo ko bokk. Mais bu kii xoolee naan kii daf may defal lii, dama koy jàppale, dëkk bi du dox quoi. Comme man li may wax sama rak ak keneen ak keneen laay wax, ñu xool intérêt général quoi.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
Alors kon suñu mbokku téléspectateurs yi, suñu mbokku internautes yi, amoon nañ mbégte ñëw fii ci unité 5 doon leen amal seen émission Juma Mubarak bu am solo bi nga xam ne dégg ngeen kàddu ñi nga xam ni julli si nañ fi, li ñu jot a expliqué, wax ci wàllum tabaski bi, mais également wax ci affaire sécurité dëkk bi. Kon nag dañuy ziaraat di ko jox wàccuwaayam le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, te Alaaji Thierno Moule Sow, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal madame Sow la reine, di ko ñaanal prince Moulé. Gis ngeen nag mbooloo mu takkoo takku ñoo nekk sama ginnaaw nii, ñëwoon julli si fii ci unité 5. Kon maa doon ci caméra bi Serigne Aliou Guèye, ah borom parcelle, le grand caméraman. Kon saa su ne ñu am mbégte li leen di jox di daje ci yeneen ay émission sur la TMS TV. Jërë ngeen jëf.